1h di benn waxtu jot ci RFM, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, juróom-ñetti nit ñàkk seen bakkan ci accident tey ci suba ci yoonu Gosaas bi. Benn njaga njaay bu jóge woon màggalu Poroxaan mu mbëkkante ak benn bus, lépp 20 nit jële nañ ci gaañu gaañu. Mu fekk ñetti xale di ay tànk ñàkk seen bakkan tam ci lakk bi ca Popenguine Séeréer. Sondel bu seen yaay tàlloon fàtte ko moo jur lakk gi. Juróom benn ndaw yu njoxob géej di dëkk bu nekk ca diwaanu Kayaar la ñu jàpp, yóbbu leen kaso 2 semaine a ngi nii. Yoon di leen toppee ne dañoo yàqaate ak sàcc matérielu usine bi di Baax na Sénégal di yëngu ci defarum pëndaxu jën. Jafe-jafe ci njàng mi tax ba njiit conseil du dialogue social daje waxtu wi ak SAEMS ak CUSEMS nga xam te ne ay semaine ngi nekk ci yëngu-yëngal. Liñ ci jublu mooy fexe daal ba déggoo am diggante nguur gi ak jàngalekat yi. Dañ ca xibaaru bitim réew, tàggat yaram, reportage bés bi ñu jagleel ko bongo man yi xew ci jamono. Bongo xew léegi lool, rawatina ci xew yi di koy xumbal. Reportage Fama John ci xibaar yi. Daañu ci tekk li ci yéen kaay jeexale ak gis-gis. Ñuy waxtaane tey jafe-jafe yi ci njàng mi, lan la ba njeexital lay am ci ñi nga xam te ne ñooy njàng ak xale yi ak waxtu yi ñu war a jàng. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak accident bu def juróom ñetti nit ñi ci ñàkk seen bakken, 21 jële ci gaañu gaañu. Accident bi nag mi xew tey ji ci suba ca Daaru Bakk, nekk ci yoonu Gosaas bi, fu soriwul dara xel comme biram. Benn kaa Njaga Njaay bu jóge woon ca màggalu Poroxaan ak benn bis bu jóge woon Gosaas ñoom mbëkkante. Leeral yeeg Pape May Diaw.
Accident bu métti moo am diggante car Ndiaga Ndiaye boo xamante ni dafa jóge woon Poroxaan ak benn bus boo xam ne dafa jóge woon Gosaas. Accident bi nag mi ngi am ci dëkk bu ñuy wax Daaru Bàkk, dëkk boobu nekk ci diggante commune bu Xelkom Biram ak Kër Samba Dior. Accident bi nag juróom-ñetti nit daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, 21 nit daal di ci am ay gaañu gaañu, ñetti ñi nekk ci cas yu grave. Ak choc bi ni mu méttee nag, sapeur pompier yi ñoom dañoo mujj rek li nu am lépp ñu daal di koy def ngir rek ñu mën a génne ñooñu nga xamante ni danoo blessé ci kaaru Njaga Njaay bi ak ñi nga xamante ni dañ cee ñàkk seen bakkan. Ci blessé yi nag nemmeeku nañ ci ay xale, ay góor ak ay jigéen, ak tamit ki nga xamante ni moo doon dawal kaaru Njaga Njaay bi ak ay apprentim. Blessé yi nag ñoom daal di nañ leen évacuer ci hôpital régional Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan tamit daal di nañ leen di yóbbu ca morgue hôpital bu Kaolack bi. Kaaru Njaga Njaay bi nag ñi ci nekkan daayira bu nekk Touba ñoom la yóbbu woon Poroxaan bay delseeg ñoom, far accident bi daal di am. Jamono ji nag chauffeuru bus bi mi ngi ci loxo yu gendarmerie bu Fass Barigo. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Beneen accident am tamit tey ji ci suba ci booy génn waajur di dëkk bu nekk ca commune bu Gossas. Benn pick-up moo këpp gannaaw bi mu dérapé. 16 nit jëlee ñu ci gaañu gaañu, juróom benn sax gaañu gaañu yu méttee métti lañ ci amee. Ñoom ñoo nag amee ci gaañu gaañu daal leen di yóbbu ca centre de santé bu Gossas. Beneen accident tam di benn camion bu yeboon gaz boo xam te ne dafa këpp tam ci autoroute bi, autoroute à péage bi fa tolloog stade olympique booy jugee Diamniadio di ñëw Dakar. Waral nag ba embouteillage yu doy waar am jamono ji ci autoroute à péage bi, rawatina boo jugee Diamniadio ji ñëw Dakar. Li ko waral mooy camion boobu yemoon gaz te daanu. Ca Mbour, jëyee moo fa xam moo fa am dik lakk goo xamante ne mi nga am bik ca Popenguine Séeréer. Ñett nit ñàkk nañ seen bakkan di ay xale ndaw, ñaar ñi jigéen ak kenn ku góor. Ñoom ñooñu nag seen yaay moo taaleel sondeel daal di koy fàtti dem, ci la nag lakk gi amee. Leeral yeeg Abdourahmane Diallo.
Naqar ak tiis ci village Popenguine Séeréer, rawatina ci quartier Càmbox. Ab lakk moo fa am, ñetti nit daal fay ñàkk seeni bakkan. Ay xale lañu, ñoom nag ñoo bokk ndey bokk baay. Ousmane Sène mooy délégué quartier bi.
Taal bu ñu gis la rek ay yuuxu. Ñi war a jóg yépp jóg jël ndox sotti jéem a fay safara. Ci fi ñu ànd ak suñu xel itam en tant que délégué de quartier, ma woo commandant brigade, ñu woo sapeur pompier. Ah, ñi fi ñàkk seen bakkan itam ñett lañu, muy ñaar yu jigéen ak kenn ku góor. Ki fi fete mag nag war na am ci 10 at, ki ci topp itam ci 2 atam war na ko mën a am. Ñetteel bi itam feroot na.
Seen yaay fi mu ne nii nag kenn mënul wax ak moom ndax mettit. Moom sax bi làkk bi doon am newuloon ci kër gi. Soxna soosu ci lu yàggul dara ñàkk na ñaari waajuram ak boroom këram.
Maanaam waajur bi fi desoon mooy ku jigéen ki leen meññ, moo fa nekkoon comme ku des njaboot bi, ndax moom moomu papam dundatul, yaayam itam dundatul, Borom këram dundatul, mu ñibbi sa kër papam. Ah, ci génne rek, xam naa dafa génne loolu am ci gannaawam.
Ñu jàpp ni lakk boobu mu ngi jóge ci ab bougie bi nga xam ne moom la ñu taaloon ci biir néeg bi, waaye ñi di gendarmerie bu Popenguine ubbi nañu ab l'enquête ngir ñu mën a xam lu gën a leer ci mbir moomu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Geneen lakk bi yoon mi nga amee ca Sop Map nekk ca Ngoyee ca diwaanu Diourbel, waaye nag kenn ñàkk ci bakkenam, donte sax yàqu-yàqu yu bëri na. Askan wa nag naqarlu li sapeur pompier yéex a ñëw wàllu. Alimatu Sarr.
Dafa compliqué lool, dafa tiis lool. Yéen ñëpp na ngeen muñ, bu kenn saali, suñ borom pare na.
Mu mel ni ci ab waañ la lakk gi tàmbalee ci kàddug ña ka fekkee. Yàqu-yàqu yi nag bari na lool jamono ji. Thierno Mara di imam bu soob map.
Yëpp du lal du leneen, lépp a lakk. Sareet yi même fos sax lakk na ci, te xam naa mën naa bañ a doon benn. Yooyu yëpp am na fi. Xam naa yàqu-yàqu daal moom am na fi bu baax a baax a baax a baax, boo xam ne nii gis rek waaye neexut a nettali. Te dafa yemul fii, jàll na boo génni kër gi, dem na ay këri kër yoo xam ne nii da koo laalaale.
Ci ay kàddoom, sapeur pompier yi nag yéex nañoo ñëw loolu, ba tax na rek ak njàppandalu askan wa tax na rek lakk gi gënuta def ay njombe.
Sapeur nag yéex naa ñëw lool, wax dëgg Yàlla demoon, waaye bu fekkee amutoon jafe-jafe moom ñëwam yéex na lool. Bañ ko fi sento ak heure bi mu fi ñëw moom am na jafe-jafe. Gis nga lam indi woon, jotu fee mën a defar dara dara dara, jeex na ba dem na rootiwaat. Nit ñee xaw a bari te farlu, Yàlla dogal ndox am fi, waaye bu fekkoon ndox amu fi kon jafe-jafe dina gën a am.
Juróom benni borom kër seeni kër daal di yàqu, mu metti lool, ba tax nañu ciy woote wàllu.
Du neex a xayma, ñu ngi wax ay jur yoo xam ne ni dañ fay lakk te xamaguñu lépp. Bu fekkee am nañ ndimbal boo xam ne nii war nañ koo mën a def, na ci gaaw, nañ ci gaaw, ndax fii moom li fi ne moom gisal sa bopp rek. Am autorité moom ku ne am na ci wàll, président sax war naa yëg lii, ndax tiis am na fi, jafe-jafe am na fi.
Ci ab fàttali, jeudi itam ab lakk gu metti laaloon na itam askanu Nebbe Tëgg. La ko wundu nag mu mel ni rek ak bu soob màpp ñoo yem. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, 1 heure tegal 7 minute ca Gorom yenn ak ca Kayaar.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci juróom benni ndaw yu dëkk ca Jogop Géej, di dëkk bu nekk ca diwaanu Kayaar. Ñoom nag dañ leen daal di jàpp, yóbbu leen kaso. Boobaak léegi nag mët na 2 ay bés. Li leen di toppee mooy dañu yàqaate ak tamit sàcc matérielu usine Baax na Sénégal, di usine boo xam te ne dafa yëngu ci wàllum defaru pëndaxu jën, di projet boo xam te nag askanu Njogop Géej ànduñu ci. Ñoom ñu gis ne lii yëpp la ak ndaw yooyu ñu jàpp du dara lu may complot. Cheikh Anta Diop.
Daanaka góor ñi, jigéen ñi, ba ci màgget ñi, ñépp a dikkoon fii ci penc mi nekk ci dëkk bi di Njoxob Géej ci Kayaar. Ñoom nee nañ seen ay doom lañu teg loxo te liñ leen taxal laale wuñ ci. Mamadou Ba moom moo yor seen kàddu.
Bu ñu yëree seen biir barnaa googu dinañ gis seen i sàcc, mais sàcc nekkul Njoxoob kërëb ndoy mbaawaan Kayaar amul sàcc boo xam ne day mën a def di dajj ay usine. Dañu wax ne dëgg mu yore ay huit gardiens, yore ay caméra surveillance. Nga dugg fa guddi vers 1 heure du matin si lañ wax fëgg ñu ubbil la. Mais lan moo tax bañ fëggee ki ubbi kooku woowuñu ko boole ko booy ñu yóbbu? Lan moo tax ñooñu bañ fa jógee aussi dugg ba si biir bureau yi bàyyi fa portable yi? Mais kuy sàcc moom day sàcc rek. Mais ñoom ñoo ne ma jëluñu portable, 225 000 lañ fa jël. Mais affaire bi nañ ko xoolaat si seen biir. Ñaata usine moo nekk Kayar? Coréen yi li ñuy exporté, li ñu liggéey si jën, amul benn usine bu ko fi liggéey. Ñaata millions ñoo nekk seen usine? Da ngaa mas a dégg benn usine bu ñu dajji foofu? Am na loo xam ne ay caaxaan la. Te juróom benn doomi Kayar yooyu, ñeenti doomi quartier bu Njoxo bokk si. Te ñooñu kenn ku ne yor na responsabilité yoo xam ne moo la ëppal 100 000 yoon dem Barna.
Kii di Mamadou Ba wax na nag ñoom liñ leen di taxal dara amu ci. Waaye nag nee nañ bàyyi nañ lépp ci loxoy yoon mu def liggéeyam.
Dama ni caaxaan fii lay yem Kayar gii, waaye bu demee justice ba am nañ yaakaar ci justice Sénégal. Xam nañ ni dinañ def seen liggéey te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp.
Ndaw ñi dëkk fii ci Njoxob Géej ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo jamono yi lu toll ci 15 fan ñi ngi ci kaso bu Cees. Dëkk bi di Njoxob Géej, waajur yi ak ndaw ñi dëkk fii ci dëkk bi, ñoom ñëpp daanaka kàddu gi benn la, metti lu nan mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès dañuy dem ba Palmarin nekk ca diwaanu Fatick. Foofu nag jigéen yi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum defar ay géej ak keccax, ñoom ñoo nekk ci jaaxle. Nee na nag seen liggéey doxatu la. Li ko waral moo di ne géej gi dafay nangu lii di kër yi, waaye tamit day gën di am doole saa su ne, di loo xam te ne nag jure na leen ay loraange ñoom jigéen yooyu lay Amina Sigo Jaabi ci.
Ci digg bëccëg gi, naaj bi tàng jër ci plage yu Palmarin bi. Satou Sarr nag moom war a am lu tolloog 50 at, nee na xelam dafa sori, ndaxte nee na seen maison familiale daanaka genn wàll gi yépp géej gi yóbbu na ko, ndax ay vagues yu am doole yu fay faral di ñëw.
Ñun suñu kër gu mag ñëpp a jéggi ci ginnaaw tali bi. Am na sama doom mag boo xam ne géej gi mu ngi doon nangu suñu kër gu mag, moitié bi yëpp a dem et c'est partout.
Fii ba Jifeex.
Ci plage bi itam, seetlu bi mooy garab yu bëri yi fa nekkoon daanu nañu. Géej gi nag moom mooy avancé saa su nekk di wutali kër yi foofee ca Palmarin.
Ndaxte géej gi ni muy nangoo dëkk bi par rapport ak ñun bi ñu nekkee xale, dañ daan daw, dañ doon traversé ay garab di dem, di daw, di dem pour sangu ji géej. Mais fi mu nekkee nii, l'avancée de la mer daf ñoo sonal et c'est dangereux pour le village.
Tabaski Sarr moom Sam-Sam la dëkk, benn quartier bu nekkee foofee ci commune bu Palmarin. Moom nag ci wàllu transformation produit halieutique lay liggéeyee, waaye nag waame gi dafa tax ba fi mu ne produit yi ñuy liggéeyee sax dafa manqué bu baax a baax.
Jën la ñuy liggéey, yéet, tuufa, kecca, yoxos, mais am nañu jàkkaare bu rëy ci wàllu géej gi, mais géej gi dafa lekk dëkk bi ba li des ci dëkk bi bareetul, parce que géej gi bareetul jën, bareetul jën. Li ñu doon liggéey si jën bu njëkk ak li ñuy liggéey ci jën léegi ute na.
Ñoom jigéen ñi nag ndimbal la ñuy sàkku ci nguur gi ak itam yenn partenaires yi, ndaxte nee ñu ni géej gi avancé saa su nekk daf leen di teree nelaw fi mu ne.
Ñuy ñaan dimbal ku ñu dimbale, parce que Palmarin lañu am, moom lañ yaakaar, mais géej gi mu ngi ñuy sonal.
Ci at yu mujj yi nag daanaka ay ginax yu metti la ñuy nemmeeku mu am foofee ci commune bu Palmarin ak li ko wër. Ay inondation itam bokk na ci li leen sonal, ndaxte kër yu bëri fi mu ne duñu am jàmm bu nawet jotee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy wax lu soxal njàng mi ak coow la am ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Li ko waral moo di ne benn jàngalekat lañ fa daal di dàq, di loo xam te ne neexul dara moroomu jàngalekatam yi, tax sax nee nañu daañu taxaw ba ñu daal di koy delloosi. Moom jàngalekat boobu ñu dàq, jàngalekat bu jigéen boobu ñu dàq, liñ koy tuumal moo di ne daal dafay absenté ci lu teguwul ci yoon, waaye tamit joxul cër ñi nga xam te ne ñoo koy yilif ci liggéey bi. Jàngalekat ne loolu duñ ko dégg, li ñu bëgg moo ñu daal di koy delloosiwaat. Dañuy déglu Fatoumata Anne yor seen kàddu ci micro Lamine Ba.
Dafa am sunu benn collègue boo xam ne bëggu koo dàq, dàq nañ ko sax daanaka ci loo xam ne teguwul fenn, teguwul fenn, ndaxte li nga xam ne si nañ sukkandiku pour dàq ko dafa amul. Dañuy jël par exemple ay PV ni ma ko doon waxee, yoo xam ne date bi amul ak la nekk ca PV ba ak la ñu bind ne moom lañ ca wax amul. Léegi nag ñun toog ne mënuñoo seetaan loolu di am, ndax ku toll ne enseignant chercheur boo koy dàq da nga koy teg ci yoon yu leer ak base yu leer, ndax ñun ci université yi dafa am ay structure, ay kuréel yoo xam ne lépp lu ñuy def rek dañ ko war a firndeel, ci loolu lay tegu ba tax ñu mun a jël décision yi ci war. Tey nag ñu dem ba nga xam ne dàq nañ ko te loolu yëpp amu ci, dàq nañ ko te dégluwuñ ko, te dañ ne enseignant bu ñu leen di dàq, il faut au moins mu am li ñu naan yóbbu leen commission de discipline, ndax administration boo gis nag balaa ñu yegg ci dàq nit dafa am ay grade sanction yoo xam ne dañ ci war a jaar, te boobu nag dañ cee jaarul ci benn. Loolu moo tax nag ñun tey ñu taxaw tem ne nag dinañ wax lan moo xew ci université bi, lan moo tax boobu ba tey ñuy kërti kërti ci université bi, université bi mënul avancer ndax yu mel nii. Loolu nag la ñu bëgg mu dax. Toroxal nañ ko fi, ndax li toroxal bi mooy dañ ko nekk moom de toute façon mot ay waxtoo motul, waaye balaa ñu koy dàq dinañ ko ci emploi du temps, ñu dem fekk ko muy jàngale, ñu ñëw tax arrêté fi muy jàngale, ne xale yi génn leen ci biti, te mu nekk fa, ñu toroxal ko ci kanamu xale ak yeneen ak dem na ba poñe ko sax. Fi mu ne nii nag li ñu war a def, li mu nar def mooy moom déjà ci wàllu boobu sax porté na ci plainte. Nag may wax ne sax foofu da ngeen may permettre ma rappeler ne am na ay yu xew yu graaw yoo xam ne ñun dem nañ ci porté plainte te dara xewul. Bii nag ñu ngi ñaan rek ñuy toppale ko ba fii mbaxane doonee benn. Dinañ saisir aussi Cour suprême.
Ñu si Cour suprême di kaddu yi Fatoumata Anne doon wax ci turu jàngalekat ya nekk ca université bu Ziguinchor. Ci mbir moomu nag seen naataango Lamine Ba jokko na ci ak ñu yor jokkoo gi kon ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom li ñu xamle moo di ne recteur bu Ziguinchor sax naka tey jii war na amal janook taskatu xibaar yi ngir indi leeral ci mbirum jàngalekat boobu ñu dàq. Des ba léegi ci njàng mi ak coow li ci am ay semaine ngi nii la gune yi nekk ci public bi jànguñu. Li ko waral mooy yëngu-yëngu boo xam te ne syndicat yi ñu ngi koy amal ngir sàkk ci nguur gi mu daal di sàmmonteeg déggoo ya ñu xaatimoon ci atum 2018, rawatina nag lu jëm ci wàllum payoor bi ci fonction publique, wàllum ndàmpaay yi nag. Noonu tam ñu daal di taxawal lii di corps des administrateurs scolaires. Ci wàllu sax ki nga xam te ne mooy Innocence Ntap Ndiaye, njiitu Conseil du dialogue social, moom di daje 11h ba léegi ak syndicat jàngalekat yi di SAEMS ak CUSEMS nekk ci yëngu-yëngal. Liñ ci jublu nag mooy fexe daal ba déggoo mën a am seen diggante ak jàngalekat yi. Ba léegi nag nguur gi ak jàngalekat yi sax nag suba war nañu amal ab ndaje ñoom ak waa G7. Liñ.
Ci waxtaane jëm ci wàllum système de rémunération, di wàllum payoor yi nga xam te ni moo jur coow, waral ba jàngalekat yi nekk ci yëngal boobu ba léegi. Mbirum moomu sax daañu ci waxtaan kon ci kanam tuuti ci gis-gis lay doon. Gannaaw njàng mi, ñu wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak njiitu réew mi xam ne démb ne daañu taxawal benn raaya boo xam te ne dañ koy jagleel ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, tudde ko nag médaille d'honneur de la santé. Lañ ci jublu nag mooy neexal ñi nga xam te ne ñoo ràññeeku lool ci seen taxawaay ci xeex li di mbas mi. Syndicat yi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di koy rafetlu, waaye nag nee nañu mbir yi war nañ ko xoolal bu baax a baax, ñenn ñu war a tappal médaille yooyu ak nag lañ leen di tànnee. Awa Mbaye.
SUTSAS di syndicat bu nekk ci wàllum wér-gi-yaram, ci kàdduk secrétaire général am, di rafetlu li nga xamante ne mooy médaille d'honneur bi ñu jagleel agent de santé yi jëm ci xeex mbas mi.
Waaw, loolu ñu ngi koy rafetlu parce que boo dee sargal nit, da ngay wane ni kii li mu def daal ñëpp rafetlu nañ ko te nekk na lu nga xam ni mérité na ñu jox ko raaya boobu de. Loolu moom lu rafet la pour ñun.
Njiitu réew mi moom ci boppam bu rafetloo taxawaay ñi nekk ci wàllum wér gi yaram jëm ci xeex mbas mi, doon na loo xamante ne da koy rafetlu. Lii di ay kàdduk Cheikh Seck, di secrétaire général syndicat bi di SDT 3S.
Waaw, man damay wax ni lépp loo xam ni dafa jëm rek ci sargal képp koo xam ni liggéeykat nga, muy ci liggéeykatu administration wala santé wala mu nekk simple citoyen, ci li nga xam ni joxe nga ko seen réew, man pour man dama koy rafetlu, surtout ñu jëm ci mbirum santé.
Waaye mu yokk ci ne li muy ragal mooy bu ñu tànnee ba noppi am ñu ci gisul seen bopp ndax ni ñu tëralee tànnin wi.
Mais dama ni loolu bu fekkee ni médaille la bu ñuy joxe président de la République, ñu rafetlu loolu nga xam ne def na ko. Su fekkee ni définir nu kan moo war a mériter pour am ko, dafay nekk mbirum xaritoo, mbirum mbokkoo wala mbirum relationnel, te loolu dafay am lu muy yàq di créer ay frustration.
Mballo Dia Thiam moom itam loolu lay ragal.
Joxe ko baax na, mais ki nga koy jox, ci yan anam nga koy joxe ak ñan ñoo koy joxe, loolu mooy problème yi, maanaam problème mu jury bi ak problème mu ñi nga xam ne ñoo war a teew. Loolu nag aussi ñun bu doon suñu sañoo, bu doon suñu sañ-sañ la mu commencé ci suuf jëm ci kaw, et non ay nit nag nekk ci kaw rek tànn ñu leen neex jox leen, mu indi ay coow.
Bu weesoo mbas mi, sargal ñi nekk ci bërëbu fajukaay yi doon na loo xamante ne dafa war a wëy. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy syndicat yi, ñu gis nag ne li ci ëpp solo mooy ñu xoolaat seen nekkin jëm ci seen liggéey. Ñu gis ne loolu sargal mënu koo ëpp.
Awa Mbaye. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaay mbas mi di coronavirus nag. Tey nag 38 cas la ñu am, di 38 cas. Loolu ci 1568 tests, di 1568 tests yoo xam ne def nañ ko. Kenn ñàkkul bakkanam ci mbas mi bésu démb. Ñetti nit nag ñoo nekk jamono ji sowee tas.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si léegi ci wàllum politique ak nag installé gu ñu installé ñi nga xam te ne ñoom la ñu fal gannaaw élection locale yi amoon 23 janvier. Ñi koy nag di teg ci togg bi ñi nga xam te ne ñoom la ñu fal ci maire yi, naka doon tam ci conseil départemental yi ca Tëngéej. Nag gannaaw bi ñu tabbee kii di maire bu Rufisque Est, Nafissatou Diouf, moom di ñaawlu ni nga xam te ne ni waa Yewwi Askan Wi doxalee, ndaxte dañoo gis te daal conseil municipal bi ni ñu ko doxalee jaarul yoon, dañoo waroon a bàyyi xel ñeneen ñi. Dañ koy déglu moom Nafissatou Diouf ci micro Abdou Diouf Diagne.
Li ñuy déplorer vraiment mooy le fait que li nga xamante ni mooy lu ñu naan en tout cas esprit républicain prévaloirul vraiment ci constitution bureau bi. Ndax ñun li ñu gisee, man mii di wax ak yéen, poste premier adjoint dama tàllal loxo, poste troisième adjoint dama tàllal loxo. Ñu bëri naan ma Nafi bul yëkkati loxo, may leen déedéet, ñun dañ fi ñëw pour liggéey, askan wi la ñuy liggéeyal, donc duñ fi ñëw di seetaan. Effectivement majorité mécanique moo fi am, maanaam waa Yewwi Askan Wi sept adjoints yëpp ñoom ñoo ko jël. Loolu nag ñaawlu nañ ko, daal nañu dog séance bi, waxtaan ak maire bi, ñu fàttali leen vraiment li nga xamante ni tamit peut-être moo tax population yi voté leen. Mooy aussi comme sànq am na ku ma ko doon wax, mu ne waaw président loolu lay def, ma ne ko non, président deful loolu, mais yéen tey en tout cas xaw na tey xel. Ñun daal ñu ngi ñaan vraiment conseil municipal nekk conseil municipal boo xamante ni dafay maanaam intégrer nit ñi, te loolu moo ëpp solo, population yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu votel, parce que encore une fois du Benno moo ñu votel, du Yewwi Askan Wi moo ñu votel, du beneen population Rufisque ñoo voté. C'est vrai que nag ay coalition ñoo ñu indi, man coalition Benno Bokk Yaakaar moo ma porté ne à liste proportionnelle de la commune, mais encore une fois bu ñu ñëwee ba ci mairie yi, pour man coloration politique dañ ko war a bàyyi ci buntu mairie bi, liggéeyal askan wi.
Nekkoon Nafissatou Diouf, bokk kon ci Benno Bokk Yaakaar kon foofa ci Rufisque Est, ñu daal di leen di gagné ba ñu nag ñi ñaawlu ni waaye Yewwi Askan Wi doxalee, jël poste adjoint yëpp daal di leen di bàyyi.
Fekk nag ci Ndakaaru, Medina, maire ba di Bamba Fall bi ñu falaat moom jamono ji ñu koy teg ci togg bi. Xew-xew bi am kon jamono ji foofa ca mairie bu Medina. Naka noonu tam maire bu Gorée, Augustin Senghor, moom tamit ñu koy teg ci togg bi. Loolu di amee kon ca ville bu Dakar. Ca Walalde nekk ca diwaanu Podor, foofu tamit Moussa Sarr daan nañ koy teg ci togg bi. Bi mooy ñetteelu mandaam moom maire bu Walalde. Nee na nag bokk na li ko gën a yitteel suqaliku dëkk ba ci wàllum koom-koom. Day mati jeng.
Walalde tegaat na ci togg gi maire bi mu falaat. Bile xew-xew ñu amal ko ci njiital sous-préfet bu Kaskas, Oumar Sy. Moussa Sow mi nga xamante ne tabaat nañu ko mu doonaat maire bu Walalde ne mbégte bu rëy la àndal.
Kontaan naa trop tey bu ñu ma falee maire de Walalde pour la troisième fois. Élection yi jaar na yoon, Yàlla may na ma ndam bi, puisque waa Walalde ñoo waxoon Moussa Sow jokku golle. Jokku golle mooy yokkal sa liggéey. Maa ngi dans ce siège là.
Coordonnateur national bu PUMA bi di sax xamle ni bile mandat wu 5 at mu amaat ko, li muy jiital ci liggéey bi moo di xool naka la ñu mën a def ba gën a ñoŋal koom-koomu commune bi.
Parce que lu doon infrastructure yëpp, muy éducation, muy santé, muy leneen ak leneen, ndox, eau potable ki may, macha Allah, Walalde am na. Lan moo des? Ñu yokk koom-koom bi. Fii ay population paysanne la, am nañu ndox, am nañu suuf, war nañu leen dimbali ndax aménagement yi gën a yaatu, dimbali leen ci ay moto pompe, dimbali ak tous les équipements agricoles. Maa ngi ñaan Yàlla may ñu fii ak 5 ans ñu gën a benn bombe bu rëy ci loolu. Ba pare aussi di liggéey ak xale yi, jéem leen en tout cas woon yoon bii nga xam ne moom la ñu tracé à travers le PDC, à travers le PIC, yoo xam ne mooy ñaari plan de développement yoo xam ne ñoo ñu guidé woon si plan bii nga xam ne nga war a yóbbu ba le 2027. Ah, Yàlla may ñu si ndam.
Ginnaaw ay yëngu-yëngu yu metti yu amoon ci campagne électorale bi doxoon ci diggante Moussa Sow di candidat wu APR ak kii di Saybatu Aw jiite listu Ëllëg Sénégal, falu bureau municipal bi def nañu ko te amul benn yëngu-yëngu. Naka noonu itam lii di parité respecté nañu ko ba mu mat. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ caanal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laal ci jógu.
Dañ koy doox ak beneen foofu, bilan wu cong ya amoon ca parc bi di W yokku na.
Gën kaa tuuti juróom-ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, bokk ci ab doomu France, 12 jële ci ay gaañu gaañu ci ñi nga xamante ne ñoo doon otu kaaraange gu boobee parc. Bilan bi gouvernement bu Bénin moo ko joxe. Africa Parks nag di ab ONG bi yëngu ci wàllum environnement, démb dafa newoon ne ñi ci ñàkk seen i bakkan juróom benn lañ, mu am ci 10 nit ñi ca jële ay gaañu gaañu. Démb ba léegi waa France ubbi ab l'enquête ci ni seeni doom am 50 at ñàkk bakkanam ci congu googe.
Ca Burkina Faso, force Barkhane daal di fay faat 10 terroriste ñun ne seen loxo dafa dugg ci cong amoon ca Inata.
Inata, cong googu sax 50 gendarme ak ñett ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan ca nooruk Burkina ci weeruk novembre gi ñu weesu la woon. État major bu l'armée yu France xam leen ni jihadis yooye ñu ngi leen faat guddik altine jëm talaata. Ñoom nag ñu ngi bokkoon ci groupe bi bokk ci Ansarul Islam yi nga xamante ne jàpp nañ ne ay cong yu bëri ñu ngi koy jëmale ci population civile yi. Ci ab communiqué nag, état major bu l'armée yu France yokk ci ne ñeenti civil ñàkk nañ seen bakkan ci boobee opération. Addu ci coup d'état bu manqué woon ca Guinée Bissau, président ba di Omar Sissoco Embaló joxoñ baaraamu tuuma ñetti officier. Moom nee na ex amiral bi di José Américo Bubu Nachuto, nekkoon njiital marine bi ci atub 2000 ya, ak ñaari officier yi di Thiami Yàlla ak Papis Diémé. Ñu ne moom daal ñoo doon jéem a def coup d'état boobee ndorteelu weeruk février. Mu ne nag ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Njiit réewu Guinée mu ngi xamle loolu ci ab jano bi mu doon amal démb ak taskatu xibaar yi.
Georges, dañuy dem ca Libye ak mbir mu doy waar bu fa xew. Réew ma léegi ñaari premier ministre la am.
Premier bu yees bi di Fathi Bachagha, te parlement ba moo ko tab, moom egsi na tey ca Tripoli, jamono ji nga xamante ne nag kañ ka fa nekk ba jamono ji moom nee na du mos a démissionné. Seydou Nourou Ba.
Ka fa ne ba tey premier ministre foofu ca Libye di Abdoul Hamid Dbeibah ne xel xalaatun mu dal di démissionné. Lu sax mooy liñ ko fa wuutu moom dafa rëcc ci ab tentative boo xam ne assassinat la woon jëmale ko ci moom. Fathi Bachagha moom ñu fal ko fa, li mu bëgg mooy transition boo xam ne dafay ànd ak jàmm ngir pouvoir bi. ONU moom ci wetam ne ba tey ka fa ne woon la jàpp ne moo fa ne ba tey di Dbeibah ngir premier ministre, waaye nag ne doomu Libi ñoom ñoo war a toog waxtaan ba décider ka fa war a toog. Te mu ñu tëgg nag dirigeant yu réew Libi nag ñoom ñoo war a toog waxtaan ngir.
Méngoo ci xalaat ba jël seeni dogal, waaye méngoo ci xalaat jël seeni dogal ngir xool ban yoon la ñu war a jaar, di ay kaddu secrétaire général, di ay kaddu porte-parole secrétaire général bu ONU. Élection yi nag ci wàllu parlementaire ak présidentiel ca Libye waroon na am 24 ci weeru décembre bi ñu weesu, waaye nag anam yi ci wàllu politique ak karange doon war lool ba waral mujj ñoo amal yooyu les élection. Abdoul Hamid Dbeibah nag nekkoon premier ministre nag moom moo leen dàqoon ba jëmmi jamono. Parlement bi nag ne lajj boobe du kenn ku dul moom. Ci nag fàttali ki ñu fal tey mu nekk premier ministre boofe ca Libye nag di Fathi Bachagha yegsi na ci àjjuma jile foofe ca Tripoli di capitale ba. Ba mu fa yegsee nag fekk na fa ay téeméeri téeméeri di doomi aadama di ñu ànd ak moom di ko fa xaar.
Nekkoon Seydou Nourou Ba, El Hadj Ndiogou, foofu la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Egg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum football la ñuy wax ak championnat bi nga xam te ne dina dooraat ci njeexitalaay bés bi. Am na match nag buñ ciy xaar.
Waaw, moo di diggante Tëngéej FC ak Jaraaf, di ab match bi nga xamante ni moo ca gën a fës ci bi ñuy dooraat li nga xamante moo di championnat bi, gannaaw bu ñu toogee ab diir bi nga xamante ni dañu doon bër ndax Coupe d'Afrique des Nations. Match googule ëllëg la ñu koy daal di amal ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, ca diggante Tëngéej FC ak Jaraaf bu Dakar. Geneen jongante gu nar am solo yi tamit ci stade Fodé Wade ca Saly, diggante Jàmbaar ak Casa Sports bu Ziguinchor. Stade Ibrahima Boye foofu nag Douane moo fay tas ak ñi di waa AS Pikine. Ñetti match yooyu ma jotali danañ ko daal di amal ëllëg incha Allah ci bu 16h30 jotee. Ci ëllëg gannaaw ëllëg sa, maanaam ci ëllëg sa di dimanche, stade bu Mbao foofu Gorée dana fa tas ak Linguère bu Saint-Louis. Stade Amadou Barry bu Guédiawaye, GFC moo fay tas ak Mbour Petite Côte. Stade Maniang Soumaré, diggante Cneps Excellence bu Thiès lay daal di doon ak Dakar Sacré-Cœur. Stade Alboury Ndiaye, Ndiambour dana fa tasek ñii di waa Guédiawaye Football Club. Ndiambour bu Louga moo koy daal di recevoir. Ñu daal di dem ci diwaanu Kaolack nangaan. Foofu nag ñi nga xam te ne daal ñooy axlu sport bi, rawatina ñuy yëngu ci wàllu football, dañoo daal di mer ba futt. La ñu gis nag moo di beddi bi nga xamante ni daal beddi nañ ko président ligue régionale bu football bi di Koso Diané ci liste ñi nga xamante ni ñoo waroon am ndàmpaay gannaaw ba Sénégal gagné li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ñoom nag nee na duñu ko bàyyee noonu te danañu amal ay maanaam ay activités yi nga xamante ni daal danañ ca fësal seen ñàkk déggoog fédération si seen doxalin. Ku wax lu ni mel nag moo di Fallou Kébé, moom moo di président bu ay Saloum.
Dañoo seetlu ne suñu président de ligue régionale de Kaolack, monsieur Thierno Kosso Diané, cinquième vice-président de la Fédération sénégalaise de football, ñu ci joué rôle bu am importance, bokk ci délégation bi. Bi ñu ñëwee constaté boolewuñ ko ci délégation bi ñu war a récompenser, mun métti ñu nag. Moo tax man, en tant que président du club de l'AS Saloum et représenté les membres du club de la région et tous les sportifs, ñu jël matukaay le 12 à 11 heures au niveau de siège de l'AS Saloum pour def benn conférence de presse pour dénoncer forfaiture bi nar a def suñu président, te joxuñu ko, ñu wax ko jox gëdd ak coono gi mu daj ci football bi ak dem fi mu fa war a dem, taxawaay bi kon war nañ ko mën a récompenser. Kon moo tax ñun du ñu nangu lii tey, duñ ko nangu ëllëg. Dem nañ ba nar na boycotté arrivé coupe bi fii ci Kaolack. Dinañ mobiliser pour dénoncer li nga xam ne moom lañ jox président de la République, te président jàmm ko tax a jóg, te jàmm jooju war nañ ko see mën a jàppale. Moo gën ñuy seppi ku toll ne suñu dirigeant di suñu kilifa ci mbiru football di Thierno Kosso Diané. Di yëgal président ne ko ne xoolaat liste bi ñu ko jox te xam ne am nañu ci war a nekk ak ñoo xam ne waruñ ci mën a nekk.
Fu sarwul dara Saloum moo di Sine. Foofu nag ca Fatick, ki nga xamante ni doonoon fi dirigeant bu Fédération sénégalaise bu football, jamono gi doon njiitu comité olympique local ba, moom nag dal na rafetlu ndam bi nga xamante ni équipe nationale bu Sénégal dal na ko am ci le Coupe d'Afrique des Nations. Ba tax ni tamit ma ngay proposé yenn ci ay pexe yi nga xamante ni njort na ni bu ñu ko daal di nase, li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique dootu fi jógeti noonu. Loolu nag moo di kàddu Baye Diouf. Aminata Goudiaby jot na seq waxtaan ak moom.
Pape Samba Diouf, ñu gën koo xamee ci Baye Diouf, moom nag fi mu ne dafa kontaan loolu. Sénégal gagné na Coupe d'Afrique des Nations, mu nekkoon rêve boo xam ni ëpp na 60 at ci moom. Ni mu kontaanee mënu koo nettali.
Mbégte la, parce que loo xam ne da nga koy topp lu mat 60 at, mënoo ko am, nga sa ay doom, sa ay sët ñëw indil la ko. Ala kulli xaalin foog nga bég. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni nit nga. Xale yi nga xam ne tey jii ñoo indi coupe bi tey, nga xam ne amoon nañu ay mag yu fi nekkoon, bëggoon nañu ko, mais Yàlla deful woon ba ñu am ko. Mbégte bi ma am, dama lay wax leen, seetaanuma presque football bi, maa ngi toogoon tey sama kuris di ñaan rek.
Ñu fekk ko ci këram gi nekkee ci Darel, mu sol ay lunettes, moom mi nga xam ni moom mooy président comité olympique bu région bu Fatick, ab ancien membre la ci Fédération sénégalaise de football. Fi mu ne xolam dafa sedd guyu, nee na ci ni nga xam ni moom la Sénégalais yi tertoo gaynde yi ak itam seen staff.
C'est Dommage que je n'ai plus mes jambes de 20 ans, sinon je serais là-bas avec eux.
Muy sànni nag kàddoom ci taxawaay bi nga xam ni moom la équipe technique bi war a am ak itam fédération bi jëmale ko ci équipe nationale bi.
Bu fekkee ni jàpp nañ leen ni ñu leen war a jàppee, encadré leen comme ni leen encadré nii, parce que ak lu ñu mën ci wax, muy président de la République Macky Sall, muy gouvernement am yëpp, muy le ministre des Sports en particulier Matar Ba, yaakaar naa ne effort yi ñu jëf, autant financier que physique yi ñu def ba affaire bi mën am ni, wax dëgg Yàlla mën nañu wéy di ko def.
Baye Diouf nag ab sportif bu mag la, mu jàpp ne coupe bi nga xam ni gaynde yi indi nañ ko dina indiwaat jàmm ci langue politique gi ak ci réew mi yépp. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Cheikh, ñu wéy ci football ba léegi, waaye ca bitim réew. Ca France ak Ligue 1, PSG bi nga xam te ne moo nekk P bëgg gën a dëgëral taxawaayam.
Waaw, gannaaw jongante gi nga xam te ne dinañ ko daal di amal ni ki tey jii ci ngoon seen digg ak Rennes, tomb ak lii di 24e journée bu championnat bu France. Match googu dinañ ko daal di amal ci bu 20h jotee. PSG jamono gi nag moom moo féetee ci place bu njëkk bi ci classement bu championnat bu France. Ca Allemagne, ñoom ñu ngi seen 22e journée, match avancé tey jii ci ngoon 19h30, diggante Leipzig lay daal di doon ak ñi di waa FC Cologne. 20h ci Espagne, 24e journée, genn jongante yi daal di am diggante FC Séville ak ñi di waa Elche lay daal di doon. Alaaj Njóogu.
Jaajëf, sëñ Cheikh.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg si ci reportage bés bi tey nag, ñu jagleel ko bongo, rawatina ñi di bongo maan yi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi leen di dégg, rawatina bi gaynde yi jëlee coupe yi, waaye bu nekk ñu koy génnee di yëngal bu baax a baax. Bongo maan yi ak reportage bi leen jagleel, dañ ci ànd ak Fama Dione.
Jamono ji ñu toll, ñu fës lool fii ci Sénégal, bongomaan yi. Ay baaraam di ko joué, ànd ci ak kàddu gu neex, ay taas yu am solo, xale jigéen ñi di ko reprendre.
Joxuma lekk, joxuma naan, sama bàyyee.
Amadou Ndaw, ñu ngi ko gën a xamee ci turu am bongo, moom nag kàddu yi ak geste yi muy def kanam gi moo tax tey mu bëri ay soppe.
Programme yi nga xam ne da ngay joxe engagement comme ça, nit jël la am programme oo la ne la temps, nga ne ko temps mu fay la. Nga dem te loolu moom ñu ngi ciy gis suñ bopp moom, parce que ñu ngi ñuy fay. Man moom ku ma woo dama lay wax temps lay fayee ko.
Kan moo déggul kàddu yi bi nga xamante ni gaynde yi doon nañ leen dalal mbaa bokk ci campagne électorale bi? Ousmane Samb, ñu gën koo xam ci Ousmane Bongo, moo tëgg way wi. Nee na nag ñoom gisuñ ci seen bopp.
Ñun dañoo war a séntu, dañoo war a xool, parce que ñun tamit jigéediw ñu leen comprendre nga. Bëgg naa tamit ñu am ñu def ak ñoom, même bu du xaalis sax, mais geste bi, ndax nit jóge ba dëkk indi trophée, yëg sa bus di fecc fecc bi nga xamante ni sa yëf la, di way li nga xamante ni sa yëf la. Kon loolu suñu fierté la, ndax c'est le Sénégal qui gagne.
Jafe na tey nga gis xewu bànneex te doo ci gis ab bongomaan ñuy ñëw tëgg lu am solo, kàdduy neex, yenn saay sax ñu boole ci ak pecc mu am solo.
Nekkoon bongo maan, kon bongo yi yëngal lool jamono. Kon jamono ji nekkoon reportage bi Fama Dione. Abdou moom tamit mi ngi wax ne moom tëggkatu bongo la. Abdou Thiam léegi mu jógee ci rajo bi dem tëggi bongo.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax ma ñu tuddee Mamadou Dia di building administratif, Libération nee nañu 6 weer ngi mu nekk ci hors service. Ubbil yéenekaay bi. Gannaaw lakk ga amoon ca 10e étage su taax moomee bésum 26 ci weeru août, ca la building administratif bëgg a doxee. Enquête ba ca gendarme yi doon def, yéenekaay bi nee nañu feeñal na ay défaillance, mu di ay rëq-rëq yu bari yoo xam ne ba léegi déggaguñu kenn kuñ ci sanctionné mbaa kenn ku ñu ci topp. Doc Sénégal di entreprise bi yore woon liggéey bi, moom lañu ci joxar bi baaram tuuma, waaye ba léegi amul kenn ci responsable entreprise yi ku ñu ci wax dara. Journal Tribune xëy di ñu wax ci mbiri président Macky Sall, bay laaj ak Union africaine gi ñu ko dénk bu yàggul, sous région beeg ñol ñel yi ñu fi nemmeeku, mbiri politique ci réew mi, waa réew meeg seenu dundin. Est-ce que Macky Sall du président bu stressé? Le mandat nañu ginnaaw feetoog bànneexu gi askan wi nekkee fan yi ndax Coupe d'Afrique bi ñu gagné, léegi nag nañu delluwaat ci suñu réalité, mu di coono wi askan wi nekkee, ñaxtu yu bari yi ci réew mi, dund gu seer gi, soldaar yi sénégalais ca loxoy fipp ak jàngalekat ci réew mi ak seen grève yi ñu nekkee. L'Observateur nañu ñoom jàngalekat yooyee pare nañu ngir ñu Taxawal ci réew mi lii di corps des administrateurs scolaires. Waaye nag nee nañu ci kaw gouvernement bi nangu ñu jaar ko ci ay voies de concours ngir mën a jote ci poste chef d'établissement ak formation professionnelle. Pastef, njiitam di Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéen a kaay bi nañu démb ci lañ ko doon installé ca mairie bu ville bu Ziguinchor. Moom Ousmane Sonko muy wax ne askan wi ku ñu tànn fal la, dénk la, loolee aw sas la, àndul ak di sabaru. Journal L'Info nañu yemul foofee ci waxi démbam ja, ne dem na bay xam le ne pouvoir local bi dafa war a lëkkaloog pouvoir central bi, ñu collaborer ci lu àndut ak genn xaar ma Yàlla ngir njariñal askan wi. Vox Populi nañu moom Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, xam le ne mandaam bii ci liggéey la koy wékk. Khalifa Sall, leader bu Taxawu Sénégal, porte-parole bii di Moussa Taye moo xëy taxaw ci xët mu njëkk Vox Populi. Gañe gi waa Yewwi Askan Wi gañe diwaan yu bari ci élection locale yi, fës gi Khalifa Sall fësaat ci géopolitique bi, liste parallèle yee ki jafe-jafeem lu ci nekk, moom Moussa Taye mi ngi ciy waxtaan ak ñoom. Ñoom ñi fara ci opposition bi, Sud Quotidien nee nañu am na benn défi bu leen di xaar ci élection législative yi. Défi ba moo di manko boole seen doole ngir mën a jekkali pouvoir gi ñu dóorub kurpañ ci élection locale yi ba mu tërëf. Idrissa Seck ak sànc yi koy xaar ci la Enquête dina kay xëy. Mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bi mu perte fiefam bii di Thiès, nga xam ne lu mat 20 at a ngi moom Idrissa Seck moo fa teg tànk, léegi nag faaw dafay jóg lijjanti wote législatif yi di ñëw, rawatina bu bëggee yàgg ca bopp Conseil économique, social ak environnemental gi ko Macky Sall dénk. Daanu gi mu daanu ci local yi, moom Idrissa Seck, moom ak Moustapha Niass ak Aminata Mbengue Ndiaye. Maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione mi ngi wax ci xët mu njëkk L'Observateur li ñu ci war a mën a jànge. Ñu jànge ci journal Les Échos mbir mu yéeme. Seen nas ndaw suñu naan Fatim Dioum moo yóbbu tribunal jëkkëram ji di Amath Diouf, ndax nee na jëkkër ji da koo dóor 100 millions. L'Observateur nañu moom femme bi démb ba muy wax ca kanamu juge ba, dem na bay xam le ne waa ji intérêt la ko toppe woon, intérêt la ko takke, ci kaw intérêt googee ci la amee moom benn doom ba nuppi sàcc 100 million am tëdd ci.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi ci gis-gis, gis-gis ñu waxtaan tey jafe-jafe ci njàng mi, rawatina njeexital bi muy am ci élèves yi ak tamit waxtu yi ñu war a jàng. Ni ngi ànd ci waxtaan wi ak Dame Seck. Dame Seck nekk secrétaire général Fédération des parents d'élèves et d'étudiants du Sénégal, FENAPES. Sëñ Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Déthié.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Assane Diakhaté. Moom professeur Assane Diakhaté nekk enseignant chercheur, nekk tam ñaareelu njiit bu UFR éducation, formation et sport ca UGB. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Professeur Diakhaté nañu ànd ak moom léegi. Laataalu kon dañuy tàmbali ak Dame Seck. Dame, gis nga njàng mi daanaka lu ëpp 2 weer a ngi nii mu jaxasoo lool, ay yëngu-yëngal yu dul jeex. Loolu d'abord, en tant que parent d'élève, ni ngeen ko dundee ak ban njeexital la am ci gone yi?
Xel mu tey la ñu am fi mu nekk nii, ak njaaxte lu rëy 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 rëy, njàqte lu rëy rëy rëy. Fi mu nekk nii moom suñu xel dalul dara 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 dara, ndax li nga xam ni moo ñuy yot ci lii di grève bi, wax dëgg du jëmul kër, jëmul kër de. Suñu doom yi jàngatuñu ni mu waroon a jàngee. Fii mu nekk, loo waroon a jàng ci benn benn bés, wala yow loola waroon a jàng ci ñeenti waxtu, bu fekkente ni li la desee ci jàng mi warul bare, wax dëgg loolu njàqare lu rëy la. Suñu doom yi nag ñoom ñoo yéey di yooxu, yooxu nañu de fu ne fu nekk ñu ngi yooxu, ndax xam nañu ni li ci des ci programme bi bare na lool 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 lool. Te kenn
mënul, ñoom dañoo jàngul dara sax. Da ngay dégg ay lu ñu naan ñaari leçon la ñu def beekul ubbee ba léegi kenn dañoo jàngul dara ñoom.
xamul. Mënul tari loo Waaw, kenn mënul tari loo jàngul. Looloo tax ñoom ci tam seen bopp itam am nañu lu leen metti lool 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 lool. Léegi nag wax dëgg Yàlla.
Léegi kan mooy responsable de cette situation? Ñan ngay joxe ni ñoo indi li yëpp ba tere xale yi jàng?
Man de li may wax mooy état bi la. État bi daal moom moo waroon a fexe ba grève du am, ndax bu grève, xam nga ñiy grève dañuy def préavis. Préavis boobu dafa am diir bu nga xamee ni war nañ leen a tontu, commencé waxtaan ak ñoom. Bu fekkente ni waxtaanuñoo ak ñoom ba waxtu ba jot, ci la grève di am. Kon nag ñoom bu dañu waroon a teel a fagaru, jóg, xam ni éducation moom dañu ko war a cëral, cër dañ ko war a fannoo, di ci jox ko li nga xam ni mooy àqam, ndax ëllëg ci la ñuy seet naka la suñu réew mel. Suñu avenir u ëllëg ak suñu avenir u doom mi ngi nekk ci éducation. Kon nag waroon nañu gën a fullaal éducation.
Mais au delà de état bi, nee nga état bi mooy responsable, mais jàngalekat yi, syndicat itam, donte sax xëy na seen revendication légitime la, accord yi ñu signé woon ñu war ko toog, ñu war ko signé, doxal ko, est-ce que ñoom tamit waruñoo bàyyi xel gone yi ak seen avenir ba nga xamante ne daañu leen bàyyi xel ba bañ a yàq seenum njàng ñoom tam?
Wax dëgg, depuis 2018 ba léegi de, ñoom ci seen bopp xam naa ni ñu ngi muñ, parce que li ñu diggee woon ak état bi, kenn joxu leen ko. Bu fekkonte ni état bi defoon na lu tuut lu xam ni dana wone ni ñoom seen xel dina dal, bu fekkonte ni sax daf ko wax at mii di ñëw wala 2 at yi ñëw, wala dinaa def lii, wala ñu def lu nga xam ni mooy simulation pour wane ni lii kat war nañ ko mën a def, bu ñu ko defee nii lay jur ci budget bi. Waaye defuñ ci dara, amul benn volonté bu nga xamee ni état bi def na ko pour wane ni war na jox àllarba jàngalekat yi, ndax jàngalekat yi dañ leen war a jox àllarba.
Mais pourtant si 33, parce que boo xoolee jàngalekat yi, protocole d'accord bi 33 points la woon, d'accord. Léegi ñu doxal ba mu des léegi daanaka 31 yëpp am na lu ñu ci doxal ba mu des ñaar: système de rémunération ak création corps des administrateurs scolaires. Est-ce que loolu foofu mën nañu wax ne nguur gi deful dara?
Xam nga, sama maam Lamine Gueye, sama maam la. Lamine Gueye nee na: "On n'a rien fait tant qu'il reste quelque chose à faire." Bu fekkente ni li ñu diggee woon moom mooy lépp, loo ci deful rek defagoo li war. Waaw, man loolu mooy sama point de vue. Dëgg la nag, plateforme bi am na ci ay points yu nga xam ne réalisé nañ ko, waaye boobu ba léegi waroon nañu toll fu nga xamee ni ñaxtu dootul amati.
Léegi nañ dellu siwaat léegi ak yow Dame Seck. Dañuy ànd ak professeur Assane Diakhaté. Professeur Assane Diakhaté nekk jàngalekat, nekk ñaareel njiit bu UFR éducation, formation et sport ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Professeur Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Coow laa ngi nii lu mat ëpp 2 weer élèves yi jànguñu. Déjà quantum horaire bi mooy waxtu yi élèves yi war a jàng. Ñu ne ci àdduna bi ñu ne 900 heures la ñu war a jàng. Sénégal xaajuñu bay di koy yegg sax, même année normale duñu koy yegg. Tey jii ak li ñu toog 2 weer jànguñu, naka la nar a demee ci wàllu kantoor bi, quantum horaire bi li mu ci indi ñi loraange?
Waaw El Hadj, ñoo ngi lay jaajëfal. Situation bi yaakaar naa jégg na dayo lool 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 lool. Quantum horaire nag dañ koy wax, mais boo ko xoolee dafa am lu ñuy wax temps de présence, mooy temps bi nga xam ne nii ñi ngi koy passé ci école bi. Am temps d'apprentissage, muy temps bi nga xam ne ni moom la ñuy jàng. Te boo xoolee grève bi, li ci ëpp mooy 3 fan lay doon. 3 fan souvent plan d'action boo ci gis rek day am 2 fanu débrayage ak benn fanu grève totale. Boo ko xoolee débrayage bi, benn waxtu lañ ci dugg ci classe yi, mën nga xam ne daanaka jàng amul. Kon mën nga jàpp ne semaine buñ plan d'action bu am rek am na 3 fan yoo xam ne nii duñ ko jàng. Te loolu du temps d'apprentissage en général moom mooy entamé wu. Boo ko calculé ci 2 weer yi, daanaka da lay jox lu mat 60 waxtu yoo xam ne nii xale yi waroon nañ koo toog di ko jàng te jànguñu.
60 heures ci français, 60 heures yu ñu perte.
Ah.
Ma ne perte nañ kon 60 heures ci diirum 2 weer yi nii.
Waaw, boo ko xoolee perte nañ 60 heures yooyu nag. Xam nga boo waxee temps quantum horaire en général dañ ciy boole examen yi, boole ci yu bëree bëree bëri. Mais boo xoolee grève bi lim concerne pour le moment, temps d'apprentissage bi moo gën a entamé, mooy temps bi nga xam ne ñi ngi koy toog ci classe yi te jànguñu ko.
Léegi élèves yi nga xamante ne perte nañu 60 heures wala lu ko ëpp jànguñu, lacune yooyu, est-ce que mën nañu, bu fekkee sax njàng mi dooraat na, daañu mën a rattraper temps boobu ñu perte?
Dana jafe lool, dana jafe lool lool lool, parce que comme ni ko wolof di waxe, ni ko nit adage bi di waxe, le temps perdu neexut nekk loo xam ne lu ñuy rattraper la. Ndax boo xoolee 60 heures muy 8 semaines de temps d'apprentissage, boo ko ñàkkee, pour nga rattraper ko foofu da ngay def bricolage rek, waaye mënoo fa rattraper loo xam ne nii dana la jariñ. Te nga xool situation bi ni mu demee, ñoo ngi jóge ci Covid, nga xam ne 2019 2020 daanaka jàng amul. Nga ñëwati 2021 2022, lii commencé am, day nekk loo xam ne nii day am jeexital gu jégg dayoo ci xale yi ci njàng mi.
Te loolu sax day nekk ay lacune, maanaam élèves yi ñu waroon jàng jànguñu ko, mu topp leen ñuy dem ci classe yi di dem di dem ba seen njàng yëpp daanaka mën na ne xale yooyu grève yooyu daf leen di topp, lacune yooyu.
La dañ leen di topp, boo xoolee dañ leen di topp ba daanaka ci seen avenir mooy am problème. Nga xool système bi ni mu demee, nga nekk système boo xam ne daanaka dafa ñaar système, ñaari vitesse la. Da ngay am fii école publique bi, mais bu njëkk nga xam ne nii ku jël sa doom da ngay koy bëgg a yóbbu école publique ndax qualité ba fa amoon.
Léegi nga xool nilaar yi ñoo daan nekk ci privé yi. Mën ne ko nilaar dañ daan fayal ñuy jàng.
Voilà.
Waaye léegi tey mbir yi dafa soppeeku tey.
Dafa soppeeku na tey, gën a soppeeku. Te boo xoolee nga gis ñi nekk ci privé yi daanaka ñooy jàngale ci public ba. Nga xam ne nii li ci ëpp solo, li tax nit ñi di dem ci public bi mooy li ñu wax ni mooy quantum horaire bi, mooy temps d'apprentissage bi.
Temps d'apprentissage bi nag, comme que effectif, nit ñi dañuy am jaaxle. Te jeexital gi nag liñ fiy andi rek mooy dafa am ñoo xam ne amuñu doole pour yóbbu seen doom ci privé yi. Bu boobaa ñoom ñoo ci ñàkk rek. Te ñi ci ñàkkee sax day gën a yokk inégalité yi, day gën a yokk inégalité yi entre ñaari Sénégalais. Day am Sénégalais boo xam ne nii am na njàng mu baax depuis bi mu nekk maternelle ba ba muy dem université. Am Sénégalais boo xam ne nii njàngam dafa soxe bi mu nekkee maternelle ba ba muy dem université. Sénégalais boobu nag mooy Sénégalais bi nga xam ne nii dafa nekk doomu néew di doole, waajuram loo xam jotul digg gannaaw, donc du mën lu dul rek dem ci public bi, te bu demee ci public bi tamit day subir rek.
Ah, nañ dellusiwaat ak yow léegi, professeur Assane Diakhaté, dellusiwaat ci Dame Seck. Dame, naka nga gisee li ñu nemmeeku fan yi, maanaam ñaari école à double vitesse, maanaam ñi nekk ci privé bi, ndongo yooyu ñoom ñi ngi jàng normalement, amuñu benn problème, public bi ñoom jànguñu, di perte ay waxtu waxtu seen wàllum programme. Loolu yow ban jàngal nga ci def?
Loolu de, pour man, yaakaar naa ni état bi daal, comme que moom moo yor école publique yi, moom moo fulaalul école publique yi, te dafay favoriser li ñuy wax la marchandisation de l'éducation, li nga xam ni warul. Du ñu am xaalis rek ñoo war a jàng, ñu néew xaalis bañ a jàng. Njàngale ak formation droit la bu nga xamee ni sa giiru dund am nga ko, ndax état bi war na la ko assurer. Loolu daal man mooy sama xalaat. War nañu nag.
Même jàngalekat yi aussi dañuy grève ci public bi, dem jàngale ci privé bi tamit. Loolu tamit amul benn waroo gu ci am, grève fii, dem jàngale ji fële, ndax xaalis bi ñu ci am.
Bu leen état bi jox ñu am jotu dem feneen. Bu fekkee ni état bi sàmm na seen wareef seen diggante, du ñu dem fenn, dañuy toog jàngale ci nga xam ni moom mooy seen école bi ñu leen affecté. Dëgg la nag, mbir mi ñu ngi ñaan jàngalekat yi ñu dellu si tuuti xalaat suñu doom yi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Mais it état bi itam war naa xool li nga xam ni mooy wareefam digganteem ak suñu njaboot, mu def ko ngir mën a respecter li nga xam ni mooy wareefu njàng mi ci kaw ñu mën a def seen enseignement apprentissage na mu waree. Kiy jàng comme kiy jàngale, ñoom ñaar ñëpp am xel mu dal, bu duggee ci classe xam-xam mën faa am, mën-mën itam mën faa am.
Ci wàllum jafe-jafe yooyu, gis nañ ne njiitu conseil dialogue social mi ngi dalal waxtu wi sax ak SAEMS ak CUSEMS ñi nekk ci grève. Suba ministre fonction publique, gouvernement bi woote neen waa G7 ngir wéyal waxtaan yi système de rémunération. Président bërki dem rek ci conseil des ministres wax na nañ baral waxtaan yi ngir déggoo am seen digganteeg syndicat jàngalekat yi. Ndax loolu mën naa jur yaakaar ci ne léegi jafe-jafe yi féete suñ gannaaw, grève yi jeex, élèves yi delluwaat ci classe yi?
Loolu de dañ ko waroon a jéem a tàmbali bu yàgg. Bu ñu ko defoon bu yàgg, xëy na léegi dootuñu xalaat naan war nañu sauver, du ñu sauver. Waaye nag xëy na comme que ñu ngi toog di waxtaan, Yàlla mën naa def yiw topp ci. Waaye ñun de loolu la ñuy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla li nga xamee ni moo war a soqikoo ci waxtaan yi, muy lu nga xamee ni dina tax école yi ubbiwaat, suñu ndongo yi, suñu xale yi dem jàng. Loolu moom la ñuy ñaan, yal na ko suñu borom bi def.
Amiin, jërëjëf Dame Seck. Ñu jeexalee ko professeur Assane Diakhaté. Professeur, tey jii wan yoon lañ war a jaar ba nga xam te ne daañu saafara jafe-jafe yi ci ni mu gën a gaawee?
Waaw, yoon wi daal yaakaar naa ne li ci ëpp solo mooy il faut que ñi nga xam ne nii ñoo ko sekk, muy ki nga xam ne nii mooy yore jàngalekat yi di nguur gi ak ñi nga xam ne nii ñooy jàngale, il faut que ñu toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan nag, déggoo ci lenn, jàpp ne xale yi moom xale yi ñëpp la, parce que muy jàngalekat bi muy état bi, kenn ku nekk da nga ci am say doom te da nga war a sàmm seen avenir. Donc toog waxtaan mënul ñàkk. Il faudrait aussi que ñi nga xam ne nii ñooy nit ñi, muy parents d'élèves yi, muy association parents d'élèves yi, muy ñi acteurs publics yi ak privés yi, ñi nekk ci association yi, ñu xam ne aussi il faut que de l'accompagnement pour néew ji doole. Ñu xam ne ki nga xam ne nii dafa am alal mën a topp doom, mën ko wutal répétiteur, loolu fekkul ci ñi nga xam néew di doole bi nga xam ne ma nga ca àll ba wala ma nga ca banlieue ba, nga xam ne nii balaa ñu ngi tal lum lekk, balaa nga ne naam na fa. Donc ñu jàpp ne daal il faut que ñu jàppale leen bu baax a baax, ndax fi mu ne nii nit ki nga xam ne nii am na wërsëg mën na Jël répétiteur, waaye loolu fekkul fi ñëpp. Kon donc ñu fexe daal toog waxtaan pour réduire inégalité yi nga xam ne ni am na ci biir système.
Yow, en tant que borom xam-xam kuy gëstu wàllum njàng, tey nan la ñu war a def ba sauver le système éducatif sénégalais? Parce que chaque année looy dégg moom sauver l'année scolaire, naka la ñuy fexee bu coow amee, naka la ñuy fexee ba sauver année beeg yooyu noonu, daal di fexe colmaté jàll, naka la ñuy fexe daal ba njàng mi jaar yoon, yëngu-yëngu nekk loo xamante ne daal dinañ tàggoog moom?
Waaw, xam nga boo xoolee loolu nag, da ngay xool li nga xam ne nii mooy cause bi. Au niveau du public, cause principale bi mooy revendication enseignants yi. Revendication enseignants yi nag, il faudrait que ñoom ñu toog waxtaan, muy nguur ak muy enseignants yi, ñu xool li nga xam ne nii mënul ñàkk, ñu faj ko ci saasi, li nga xam ne nii mënees na ko négocier, ñu teg ko ci ay fànn yu leer, parce que boo xoolee loolu rek mooy le vrai problème ci modem kantomara bi. Donc il faudrait que ñu xool les revendications des enseignants, ñu jël ko en charge. Si on prend les bu ñu ko jëlee en charge, toogaat nag waxtaan, parce que système bi ci boppam dafa am, comme ni ma la ko waxee sànq, ci deux vitesses. Dafa am ñoo xam ne nii boo amee sa doom dina mën a jàng, boo amul sa doom du mën a jàng. Loolu tamit il faut ñu xoolaat ko, joxaat école publique am dayo bi nga xam ne nii amoon na ko bu yàgg ba léegi. Pour loolu am nag, il faut que ñu motiver enseignant bi, mais il faut que aussi enseignant yi aussi jàpp ci. Kon kenn ku nekk, li nga xam ne nii moo ci sa devoir, il faut que nga jouer ko.
Enseignant tamit, revendication du jeex. Adduna moom, revendication ak ñaxtu moom du jeex. Saa yoo amee lenn, yaa ngi yootu leneen moom. Buñ ko jàppee noonu, du ma sa saafara.
Effectivement, loolu man dama ci xalaat boobu ba léegi. Dama ne njàng mi fi mu ne nii, d'abord il faut que ñu xoolaat le niveau de recrutement bi ak niveau bi ñu leen jàngale. War nañ mën a def ne par exemple képp ku xam ne nii da ngay nekk dans l'élémentaire, war nga mën a am licence. War nañ mën a jéggi sax ay instituteurs, mais mën a professeur d'école, mën a nga xam ne ni une formation de 3 ans à l'université, nga génn, boo génnee ñu jox la aussi salaire bi nga xam ne ni moom nga dayool, parce que njàng aussi dafa nekk loolu, nekk lu am solo ci réew. Te nit ki dañ leen war a farataal aussi. Nga xam ne nii bu fekkee bu ñu demee ba nga xam ne nii nag réglé nañ question statut de l'enseignant, bu boobaa aussi cahier de charge bi, l'État aussi soit ferme sur le cahier de charge, sur la présence et sur la régularité.
Dëgg la, jërëjëf professeur Assane Diakhaté, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Ma fàttali ne moom professeur Assane Diakhaté enseignant chercheur la, nekk tam ñaareelu njiit bu UFR, éducation, formation ak sport bu UGB bu Ndar. Ñuy gërëm tamit Dame Seck mi ñu àndaloon ci waxtaan, moom mooy secrétaire général fédération des parents d'élèves étudiants du Sénégal di FENAPES. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm tam Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Awa Mbaye, ñu koy sant bu baax. Ci kanam tuuti yëg lay.